Dinañ ci wane itam ni nit ñi demee di ziyaare xabru sëriñ bu mag bi, di ca ñaan li nga xam ne ni moom la ñu bugg, suñu borom defal na ko. Topp ñi nga xam ne ñoo topp Sëriñ Touba nag, ni mu leen yare ci li ñuy wax fii mooy muñalante, jàppalante, liggéey ak di jaamu Yàlla. Loolu Sëriñ Touba yare ay muritam, noonu la fondé tarixa bi nga xam ne ni mooy yoonu murit. Noonu la bugg itam nit ñi di ko jaamoo suñu borom, di ko comporté woo ba fu ñu mën di nekk itam. Loolu lañ fa yóbbaale, loolu lañ fa dëkke, loolu lañ fay nekkee. Noonu la formé yoonu murit bi nga xam ne nii mooy the most powerful religious order, mooy yoon bi nga xam ne moo gën a màgg ci religion wu l'islam ci Sénégal. Murit yi nag dañoo wax ni yoon yu bari ñoo jëm ci suñu boroom, waaye bi nga xam ne nii moom la Serigne Touba tànn mooy jàppalante, murit bu nekk jàppalante moroomam. Ci murit nag mooy ki nga xam ne moo jëm ci boroomam, ci fas yéene cee jëm, di jaamu Yàlla ak di nangoo liggéey. Loolu mooy li nga xam ne ni moom la Sëñ Touba sampe, tabaxe ko aw yoonam, tudd ko Muridullah. Fii nag wax na lañ ni tubaab yi sax ñu ngi ñëw di seetaan si exposition bi. Gis nga fii mu nekk nii, dañoo wone ci li ñu bind fii ni Ahmadou Bamba was a holy man and religious leader who lived in Senegal from about 1850 to 1927. Sëñ Touba ak nituk diine la woon, borom diine boo xam ne nii mi ngi dëkkoon Sénégal gi mu ganee àddina ci at mu tudd 1850, delluwaat ci boroomam 1927. Comme sénégalais yi dañ ko fonk, ñu ngi koy teralee tur bi nga xam ne ni mooy marabu. Marabu nag mooy nit ku sell, ku takkook boroomam, kuy dëkk ak boroomam, te dañ koy respecté ba loolu ñu tudde cheikh moom la ñuy kole ci aw turam, ba duñu tudd aw turam ca boolewuñ ko ak cheikh. Foo wëlbatiku nag ci Sénégal léegi di nga gis photo yi Serigne Touba yi ak suweer yi nga xam ne nii nit ñi dañ koy barkeeloo di ci wone Serigne Touba. Di nga ko gis ci mur yi, di nga ko gis ci transport yi, di nga ko gis ci atelier tailleur yi, di nga ko gis ci boutique yi, di nga ko gis fu nekk. Loolu moo lay won ni Serigne Touba mi ngi nekk présent ci bopp ak xel ak jëmmi doomu aadama yi nekk Sénégal yépp, ak ñi ko nangu ak ñi ko nanguwul. Fii dañoo wane ni Serigne Touba mi ngi julli ci géej gi, ñu wane bato bi, wane malaaka yi, wane lépp. Loolu tubaab yi bu ñu buggee portrait dara di ko bugg a jox sens, dañ koy wone ci ñi nga xam ne nii dina mën a dugg ci bopp doomu aadama yi. Moo tax ñu wone ko fii, mu xam ni sëriñ bi mi ngi fi julli ci waxtu bi nga xam ne nii tubaab yi dañ ko waxoon ni ko ñun ñoo moom suñu bato bii, ca may ñu la droit nga julli fii, ca it yow da ngaa wax ni waxtu doo ko mooy, faaw nga julli waxtu bu nekk, ca waxtu bi jot na. Donc sëriñ bi seet xam ne géej gi dong mooy loo xam ne nii tubaab yi mënuñoo wax ni ñoo ko moom, mu fab deram sànni ko ci ngir liggéeyal boroomam, ngir jaamu boroomam. Moom la ñu wone fii. Ñu wane ni fii itam dañuy wane doole ji nga xam ne nii dañoo wax ni moom la Serigne Touba am ci bi mu demee ci géej gi ca tubaab yi yóbbu woon ko fa. Dañoo wax ne this reverse glass painting illustrates Cheikh Ahmadou Bamba spiritual power. Legend says that as the French steamer carried him into exile, Cheikh Ahmadou Bamba spread his prayer mat out on the ocean waves and walk on water. In this picture, the lion symbolizes the courage of the Senegalese people. Dañoo wax ne itam lii dina wane it fit bi nga xam ne nii peuple Sénégal ñoo ko am ca doon na ko ci Serigne Touba.
Xam naa sax ñoom ñoo wax loolu rek, métaphore la, waaye Sëñ Tuubaa lii mu def nii dépassé na aw fit.
Mel na leeral nañu fii itam wàllu njàngum njëriñu alxuraan. Waaw. Ci ak ni ñu wane àlluwa yeeg yu mel noonu, waaw, balaa ñuy ñëw ci xasida yi.
Waaw, c'est-à-dire lii daara Lii dañoo wone njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ne nii dafa sas ay daara, sas ay dëkk, dafa ay cheikh ñi nga xam ne nii ñoom la tarbiya, kenn ku ci nekk nga sanc fenn, gone yi nga xam ne ñoo fa juddoo mage fa, ñu dugal ci ñoom alxuraan. Loolu moo tax ñu wane àlluwa yi nga xam ne nii moom la ñu exposé fii ak alxuraan ji ni ci bind. Dafa yàgg lool sax bu bari raaf nañ ci. Dañoo wax ni gone yi nga xam ne ni dañuy jàng alxuraan, alxuraan ji dafa am doole lool. School children write verses from the Quran on wooden writing boards. Dañoo wax ne xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara yi dañuy jàng alxuraan ci ay dénk, c'est-à-dire ay alwa. Ñu wax ni baatu alxuraan yi dafa am doole ba boo ko raxasee ci ndox, boo ko naanalee xale bi, dina faj li nga xam ne nii moo nekkoon ci biiram di jàngoro, dina raxas itam am xelam ba mu set, ba alxuraan ak xam-xam mën ci dugg ci itam dina ko may intelligence, c'est-à-dire dina yeewu ci àddina. Loolu lañ bind fii.
Kon jërëjëf sëñ Cheikh, xam naa ñu ñëw léegi ci sëriñ Cheikh Momad Fadal Bousso, moom it mu leeral nu tuuti gannaaw bu ñu waxee yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ci bi mu ñëwee ci bërëb bi. Maa ngi doon wax sànq rek sëñ Cheikh Balla, nataal bi su xel yëpp day dem ci julli gi ci géej gi, te mu ko doon leeral léegi jomu sëriñ bi ak fit wi ak ragal gi yàlla. Waaye suñu dikku tey itam mel na du hasard, ndax sorewunu ak xew-xew boobu, ndax yaakaar naa ni tey le 16 septembre, te le 21 septembre la sëñ bi defoon lii 1895. Kon sëñ Fallou, gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen, nan ngeen gisee bërëb bi ak lan nga nu mën a indil, rawatina nag xasaayid gi ñu jàkkaarloo te sëriñ bi tàmbalee ko atabalil mamara kal awtaani? Waaw, ma ngoog.
Waaw. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin wa ridallahi alxaalidi an xadimi xayri alaalamin. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di sant yàlla bu baax itam, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, seen Cheikh al Xadim. Am mbégte rek xanaa mu rëy ak xel mu dal ak xol bu sedd ci ñëw gi nga xam ne ñëw nañ ko Chicago tey jii, ànd ak yéen, ngeen di ay wëllëre, di ay xarit, di ay bokki taalibe, waaye fekk si fi itam koo xam ne it wëllëre la, di wëllëre wayjur itam, ndax nekkoon koo xam ne amoon na kóllëre gu doxoon digganteem ak suñu wayjur di sëriñ Cheikh Samb mi doon wax léegi. Ñu ñëw fekk ko fi muy mu bokk ci jëwriñ yi, comme ni nga ko waxee, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa fii, am fii taxawaay bu rafet, ñu koy ñaanal bu baax, yàlla gën ko jàppale, gën ko dëgëral. Ñëw gi ñëw nag tey fii ci fi ñuy wax musée de Chicago, nga xam ne musée bu am solo la, comme ni nga ko waxee. Sëñ ji li nga wax léegi ne bu nekkul musée bi gën a rëy itam, ci gën a rëy ci àdduna bi la bokk. Ñu teew tey ci partie bi nga xam ne dañ koo jagleel Afrique, ñu beral ci cër Sénégal, waaye wëlbatikuwaat itam séddaat ci Serigne Touba itam, xam taxawaay bi mu amee ak wàccuwaay bu rëy bi nga xam ne moom la yore ci réew ma, tax ñu fii ñu taxaw tey ñu féetale ko ko. Loolu sant yàlla rek lañ ciy def, ndax lu ñu yàgg bëgg la, yàgg nañ ko dégg histoire bi di ko gëstu comme ni nga ko waxee rek, ndax li ñu ñor mooy xam sëñ bi ak jéem ko xamle. Xëy na nekkul kuñ mën a xam ci biir, waaye liñ ci mën a xam ci wàllu histoire ak jeexit ñu gëstu ko. Bu ko defee luñ ci mën a xamal doomu aadama yi ñu xamal leen ko, rawatina jullit ñi, rawatina taalibe yi. Kon mbégte rek lañ ci am ak xel mu dal ak sant yàlla mi nga xam ne defal nañu ñu ñëw fii tey. Li nga xam ne nag moom lañ fi fekk itam biñ ñëwee, ni nga ko waxee léegi, sant nañ yàlla ndax jamono bii ñu toll nga xam ne mooy weeru septembre bii ñu nekk nii, tey di 16 fan yi, fekk na sëriñ bi mi ngi Ndar ci 1895 yooyu, ne ci wàccaayu tukkeem bi nga xam ne moom la tukki woon ci géej gi. Nga xam ne ni nga ko waxee, ay fan yu néew lañ ci teg, le 19 septembre ci lañ ko jëlee Ndar indi ko Ndakaaru, mu tolloog bisu alxamis. Wax na ne keroog bi mu ñëwee dafa fekk ngoog te tey la alxamis, ñun ñii alxamis lañ ñëw fii tey, ñu ngi fi ci Chicago. Nee na boobu dafa fekk bi muy jógee Ndar dafa yendoo koor. Bi mu agsee ñu dalal ko, Ba nga xamee ne waxtu waa ngi bëgg a jot, waxtu ndogu, muy waaj ngir ndogu, ci la ko kilifa Ndakaaru woolu. Bi mu ñëwee ci lañ ko yóbbu ci néeg boobu nga xam ne mooy néeg bi ñuy wax ci bi ne ci Kaajal Jóob bi, muy néeg bu xat boobu muy nettali. Di wax ne saa bu sama xel demee ci panaan ma rek, damay ak xalaat la ma fa daj ci ay nattu ak fitna, xalaat buur ba ma fa dugal, buuru àdduna ba, du ma bëgg lu may rek jël ngànnaay xeex ak tubaab bi, waaye sallallahu alayhi wa sallam moo ma aar, moo dox sama digganteeg loolu. Kon loolu amoon ci weer wi. Gis nga ni ko suñu Seex nettalee léegi ci nataal bi ñu jàkkaarloo, nga xam ne day firndeel njàmbaaru sëriñ bi ak fitam, waaye di firndeel itam ak gëmam Yàlla, ak it dogu gum dogu ci jëf ndigalal Yàlla, ak donte bakkanam da ko koy jaral, muy julli gi mu julli woon ci géej gi, nga xam ne le 21 septembre lañ jàpp ne moom la. Nga xam ne bu ko daan nettali day wax ne ba ma koy def day booba xaw ma woon ne danaa ci mucc wala duma ci mucc, waaye faat waxtu sama borom moom sama bakkan bi képp jaralu ma ko, sàmm bakkan rek jaralu ma loolu. Loolu itam defe naa ma des na ci mën a jàngee gëm Yàlla ak pasteef ju rëy ak bëgg boroomam ak itam ak dogu gu mag a mag.